Am nañu mbégte ànd ak yéen gannaaw ba ñu leen nuyoo ci Soir d'info. Xam ngeen ne tey am nañ ci gan, moom nekkoon député ci pencum ndawum réew bu Sénégal, waaye itam moom moo jiite lii di OSIDEA. OSIDEA mooy Observatoire de suivi des indicateurs de développement économique en Afrique. Moom Cheikhou Oumar Sy, moom lañ fas yéene sekk waxtaan ak moom ci yenn ko ponk yi ñu leen fas yéene yeggee léegi. Laata loolu, Cheikhou, maa ngi lay nuyu di la présenter mes meilleurs vœux.
Meilleurs vœux, Habib Faye. Maa ngi koy présenter aussi aux téléspectateurs, téléspectatrices du groupe GFT, GFM de manière générale. Ñaan Yàlla at bi nekk atum naataange ak jàmm, surtout tamit ak koom-koom bu bëri ak wér-gu-yaram. Xam naa Faye ni moom loolu lañ bëgg.
Waaw, koom gi moom bëgg nañu ko lool sax, macha Allah. Amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu. Ñu dugg ci biir waxtaan wi, jëm ca pencum ndawum réew ma. Foofu it doon na foo xam ne barab boo miin la.
Waaw, xam naa ko, macha Allah.
Jamono ji ñi ngi wax ci waxum ndaamaar yi, oto yi ñeel wàllum député yi. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni jib na, communiqué yi nga xamante ni ña nga koy yëkkati, polémique bi muy mbiccoog mbàlloo gi bëri na ci oto yi ñeel wàllum député yi, wàllum marché bi. D'abord, oto yooyee, lan la ci sa xalaat nekk?
Wax fa dëgg Yàlla, man li ma waxoon ci njëlbeen rek laay wax. Ma ne jëndal député ay oto, pour man warul nekk problème. Warul nekk problème parce que député dañ ko fal pour mu def benn liggéey. Te bu ñu mënee jëndal ay conseillers techniques, ay directeurs techniques ay oto pour ñoom ñu mën a def seen liggéey, te xam ñi nga xam ne ñoom ñooy représenter peuple bi ci fi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Problème bi kay mooy njëg bi ak période bi nga xam ne bi ñu tombee la, parce que njëg bi bu nekkee ci li ñu wax 50 millions la, ci boo xoolee njëgu oto yooyu yëpp dina tourner autour de 8 milliards. Donc dafa nekk benn koppar bu takku ci bi nga xam ne moment boo xam ne étudiants yaa ngi yuxu seen i salaire. Am nañu ay retard de salaire fii yuñ fi dégg un peu partout. Mbay maa ngi am sooxe, mu ngi am ay problème. Donc ci période boobu, yow ci nga xam ne yaa leen jiiti réew mi, yaa leen nee ne dañu am ay jafe-jafe yu tar, ngeen génne programme bu tudd prêt bi nga xam ne day jël ci kafagay sénégalais yëpp as tuut di ko yóbbu pour as ci réew, ci nguur gi, pour ñu mën leen dimbali ñu mën a defar réew mi. Ñoom ñu jël xaalis gu takku def ko ci ay oto. Man te bu ñu ko defoon ay 15 millions, 20 millions wala 900 millions ñu amoon, ñu leen dem leen ñu jàppale leen nga am oto, kon coow li du am. Ñaareel bi mooy dégg naa président de l'Assemblée nationale ba ko Thierno Alassane Sall interpellé, mu ne ko na dem questeur bi, dina ko jox information yóbbu. Loolu jarul coow, mais jarul ñu dem ci questeur, parce que lenn loo xam ne yóbbu na Bachir Fofana prison ci fausse diffusion de fausse nouvelle. Ñoom waroon nañ def communiqué, warul woon xaar sax Thierno Alassane Sall di ci wax, communiqué pour leeralal ña ñan ñoo gagné marché bi, njëg bi ñaata la ak procédure yi lan la. Mais ñoom am nañu site internet. Yow Habib, jaru ngay dem ci questeur, parce que bu nekkee Thierno Alassane Sall mën na dem ci questeur, yow Habib mënoo dem ci questeur. Ñu bëri mënuñu accéder ci questeur. Am nañu site internet, ñu publier ko ci site internet bi. Nga xam ne sénégalais bu soxla xam information yi, bu demee foofu dina xam yan procédure moo tax.
Mooy ana ñan ñoo gagné marché bi. Ndax tamit gis nañ waa COJER yi tamit nañu ko ñaawloo. Ñoom la ñu wax mooy ni ñu attribuer marché bi dafa am mbir yaama neex. Yaama neex googee bokk na ci ñenn ñi nga xam ne fii ci Sénégal la ñuy nekk di yëngu ci wàllum oto, moo xam waa EMG la, moo xam waa CCBM électronique la. Ñooñee dañ leen beddi ci mbirik marché yooyu, dugal ci ñeneen ñoo xam ne sax tugal la ñu nekk, muy waa CFAO ak ñeneen ñu bénéficié wu ba boo xoolee loo bu njëkk bi sax dikk na.
Waaw, loolu coolu bi, cool yi amoon na fi ba bataaxal génn fi nga xam ne Serigne Mboup CCBM waxoon na ko ak EMG. Parce que tamit bu ñu fàtte ne ñoom kàngam lañu ci wàllum tey li nga xam ne lépp loo xam ne ci véhicule la. Te ñu ngi fiy jaay ay oto depuis plus de 30 ans, ñenn ñi 40 ans. Donc li la xam ne mën nañ ko def. Donc bu ñuy wax tamit souveraineté ak patriotisme, ñooñu dañ leen ci war a boole, parce que état bi moo war a dooleel ay secteur privé am. Mais bu nekkee yow ci suuf yaa ngi jaar di dooleel ñeneen au détriment ci sa secteur privé, ça veut dire que yow sa patriotisme bi ngay woote gëmoo ko. Loolu dafa nekk loo xam ne tamit dañ koy ñaawlu. Mais je pense li ci mën a am mooy président de l'Assemblée nationale, lii mu wax tey mënoon na ko bañ a wax, parce que moom ba muy jëli décision dafa pour jëli oto yi, dafa génn ci biir askan bi presque de feu, dafa tëkku sax, parce que dafa ne man genre maa tey la quoi, dinañ ko def li, jël naa décision bi ba pare. Te alors que si alalu askan bi la. Tey jafe-jafe yi am, gis nañu premier ministre fi mu dem tey ci wàllum gerte gi fële ci biir askan bi, seeti leen, dem na foofu xool conditions yi ñu nekkee. Mais baykat yi lan la ñu wax? Mooy seen gerte mënuñu ko jaay.
Au même moment ñu ne député yi ñoom jox nañ la ay oto 50 millions.
Ñu dugg ci mbay moomu sax.
Dafa xaw a
wax ci wàllum campagne bi, comme que xuus nañ ci ba noppi, gis nañ ne campagne bi moom campagne coow la.
Waaw, mais campagne yu coow la parce que campagne bi dafa am lépp loo xam ne ci ginnaaw bañ koy wax di ko préparer année dernière, dafa bëri woon populisme ak coow lu bëri. Ñu egg nag ba ca cappaandaw ga, ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci mbay ba ñu ñoo ñëw ñu yuuxu ba ñoom mënuñu ko weddi. Parce que woo gis nañ ko, vidéo yi won nañ ko, yéen journalistes yi wax ngeen ci, wàcc nañ sur le terrain, mbay bi doxul. C'est-à-dire que doxul mooy production am na, mais écoulement bi jaarul ni ñu ko bëggee. Nit ñi ñu ngi yore seen i gerte, xamuñu njëg li 305, mënuñu ci génn. Donc y a des conditions yoo xam ne tey solution boobu en amont, comme ñoom dañoo amoon projet, am ay solution, am ay cadre yu leen baroon xalaatal, loolu war ñu fi woon egg ba nga xam ne tey coow li day jër. Parce que xam nga mbay bi ak période arachidière, période campagne arachidière, lu tax mu xaw a sensible? Ci période boobu lay baykat yi di am xaalis pour préparer lii di korité bi, lii di tabaski bi. Bu nekkee nag am na échec, ñoom tey dañuy yëpp, parce que korité bi dans un mois la, tabaski bi tegu ci, du ñu am koom bi nga xam ne dañuy mën a gérer seen i kii. Donc fu mu ne nii dafa am coow. Sonacos, gis nañ ñu def fi ay annonces yu mag, mais Sonacos mënul avancer.
Annonce bi mu def Dal na xel nga yaakaar?
dañ ko war a changer.
Parce que am na annonce boo xamante ne nee nañ sax des nañuy jënd gerte gi ba nga xam ne ñoom ñooñee di baykat yi seen ik jafe-jafe daa wàññeeku jëm ci njëg li.
Non, xam nga Sonacos moom dañu war a seetaat ay mbiram, parce que Sonacos mu ngi féete 50 ans, mais chaque jour état da ciy injecté xaalis. Man li ma proposé mooy Sonacos na ubbi capitalam comme Sonatel ak ñeneen à 40 à 30 % ñi nga xam ne tey ñooy secteur privé. Coopérative yi ñu ubbil leen ko, coopérative agricole yi ngi yëngatu ci gerte gi. Ñu ngi léegi bu secteur privé bi duggee, transparence bi day ëpp. 25 milliards yooyu ñu war a dugal ci biir xaalis kafagay état bi, man pour man dañ ko war a jël jàmpaay ko pour mën a attirer ay investisseurs yuy dugg, parce que machines yi ak njëg li ak lépp, structuration secteur privé bu ci duggee, bu ñu naroon a wut a 25 milliards, secteur privé mën na wut 100 milliards. Donc Sonacos fu mu ne nii bu amul woon ay jafe-jafe, ñu ngi koy yëg. Lu muy wax dañ koy wax politiquement correct, mais xam nañ ne ñoom conditions yi fu mu ne nii dem nañu ba sës. Sinon bu ñu sësul woon kon baykat yi duñ coow.
Bëri na ci baykat yu jóg sax, nee nañ ñoom waxtaan wi dañ leen cee beddi, te it ca lañ bokk ba ñuy fixer prix yi, ñoom dañ cee waroon a bokk bu baax ba nga xamante ni it seen lépp muy seen préoccupation dinañ ko tenir en compte. Mais jamono ji prix bi doonut loo xamante ni lu leen gënal la.
Waaw, damay foofu damay jaar di nuyuwaale sama xarit le ministre Cheikh Tidiane Dièye. Xam nga boobu dafa ne woon seen nawet la. Bii moom seen gerte la. Moom mënuñu ne bañ a nee seen gerte la, bii ñoom seen gerte la, seen campagne la. Te seen première campagne officielle lii la indi comme coow. Ça veut dire que ñoom war nañu xoolaat ne lii échec la, échec boo xam ne tey war nañ ci jël ay mesures. Ñu war a mën a xool tey balaa campagne prochaine, parce que ba heure bii tey commencé guñu campagne yi. Ñi nga xam ne tey ñu ngi waroon am tuuti pour commencer préparer campagne bi di ñëw, amaguñu, parce que li ñu yore mënuñu ko écouler. Donc coow li bëri na ci loolu. Ça veut dire que c'est loo xam ne la dina am njeexital ci biir baykat yi ci li nga xam ne mooy 2026, dina métti trop ci ñoom. Te donc état bi war na jël ay mesures lu mu gën a gaaw a gaaw gaaw pour mën a xool fan lay jàppale baykat yi.
Beneen bu ñu bëgg a waxtaanee ñeel na wàllum tëggaat institution yi, muy réforme bi nga xam ne njiitum réew mi bi muy janook askan wi ci 31 décembre bi, xam nga yëkkati na kàddu yooyu, bokk na ci yu bëri yu mu am njort bu rafet ne faaw daal ñu xoolaat ko, dafa jot.
Waaw, mais moo ñoom ñoo jël engagement bi, parce que premier le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu ñëwee toog, maa ngi koy souhaiter moom tamit, mooy suñu kilifa tey jiite réew mi, meilleurs vœux, yaa ñaanal ko Yàlla at bi nekkal ko atu naataange ak ay solution ci problème mu sénégalais yëpp, moom ak premier ministre. Mais ba ñu toogee dañu woote assise nationale, assise de la justice. Ba heure bi ma lay wax amul benn loi. Député yi ñu ngi jël seen i oto, ñu ngi bëgg a ñu ngi leen di jox ay kafaga yu duun pour ñu mën a toog Assemblée nationale, mais amul benn proposition de loi bu génn foofu jëm ci askan bi. Mais projet de loi yi waroon génn sax ci assise de la justice génnul. Dialogue politique bi dem nañ fa, dara génnagul, parce que damay fàttali ne da amoon après le dialogue politique amoon na commission ad hoc bu ñu tegoon, ba léegi amaguñu les décisions finales. Donc loolu mu ngi ci table bi. Beneen réforme bi mooy réforme Sénat CENI. Man pour man lenn loo xam ne man may nañu ñetti yoon ñu am alternance ci jàmm ci salaam, sénégalais yi dem voter dimanche la, nit ñi ñi xëy liggéey, indi fi tey ñoom seen 54 % ba ñu falu. Foog naa ne loolu dañ ko war a renforcer, mais bañ ko changer, parce que CENI boo ko xoolee ci dëkk yu bëri doxul, parce que ay transition la woon. Réforme bi ci des mooy lan? Cour constitutionnelle, conseil constitutionnel. Pour man tamit conseil constitutionnel mu ngi doxal li mu war a doxal. La ñu jàppoon rek mooy parrainage yi nañ ko fa génnee.
Dooleel leen ñu commence, parce que tour bi Cour constitutionnelle wala Conseil constitutionnel, li ci am solo mooy est-ce que ñu ngi doxal charte réew mi, loi yi ñu ngi koy appliquer ni mu ko waree. La fa may daanale mooy li nga xam ne mooy révision constitutionnelle bi ñuy wax. Mais révision boobu, bu nekkee dëgg la ci ñoom te ñoom ñoo woote rupture totale pour mën a changer de cap, dañoo war a dem ci référendum. Ñu déglu leen, ñu xam exactement ban constitution la ñuy tëgg, waxtaan ci kilifa diine yi, waxtaan ci kilifa aada yi, waxtaan ci société civile yi, waxtaan ci journalistes yi, waxtaan ci Sénégalais yépp, ba nga xam ne tey comprendre nañ ne constitution bi méngoo na ak Sénégalais yi li ñu bëgg. Ñu dem voter benn constitution ba xam ne fii ak siècle ak deux siècles, comme américain du bouger, xam nañ ne lii mooy constitution. Mais jaarale ko Assemblée nationale ci ñenn ñoo xam ne dañuy wax waxu parti état, ñenn ñoo xam ne président bi dafa jaar gauche, premier ministre am jaar droite, xamuñu ñu ñuy duggee. Ñu ngi dégg fii bi Pastef la, bi coalition Diomaye Président, dafay am ay jiixi jaaxa suñu bi. Man, pour man, référendum moo ko war a mën a régler, ñu mën a dem ci dal ak tey ci loolu.
Jërëjëf Cheikhou Omar Sy. Xam ngeen ne moom ancien député la ca pencum ndawum réew bu Sénégal, te it moom mooy njiitu Observatoire de suivi des indicateurs de développement économique en Afrique. Moo nekkoon suñu gan ci Soir d'info. Amoon mbégte dalal ko fi. Jaajëfal naa la.
Jërëjëf Habib, maa ngi nuyu waa GFM yëpp, di féliciter Youssou Ndour ci li nga xam ne tey moom la def keroog. Merci beaucoup.
Mooy grand bal bi, demoon nga?
Nu dem woon nag.
Mais dund nga mbégte mi ci télé.
Gis naa ko, parce que non, c'est une icône, te ñaan na Yàlla ñu jox ko gëddam ci yi ñuy dem ci JOJ 2026. Parce que moom bokk na ci li nga xam ne mooy ambassadeur u Sénégal à travers le monde.
Effectivement, am na ci sax luñ ko ci jot a tabb, bokk na ci jury yi nga xam ne ñeel na Jeux olympiques de la jeunesse yi ñu fas yéene amal fii ci biir Ndakaaru. Di am mbégte yeggee leen Soir d'info bu tey bi. Waaye laata loolu, di njàll ëxlu Sénégal docteur Mbacké Sarr, cardiologue bi nga xamante ni te génn na àdduna ni ki tey lañ ko jébbal borobam ca Bakiya ba nekk ca Yoff, di ko jaale waa Tiwaawan ak ëhlu Malikiya gi yëpp. Ci kanam tuuti dinañ fi dellu si tasaare xibaar yi.
Merci beaucoup.
Merci Cheikhou.
C'était cool.